Allo Média, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Li gën a fees ci boppu xibaar yi, publication wu ñi nga xamante ni bii def nañu seen déclaration patrimoine ca fi nga xam ni mooy OFNAC. Moustapha Ka démb def na conférence de presse, dinañ ci dellu siwaat. Maodo Malick Niang, nekkoon directeur général bu Agence nationale de la maison des outils, ANAMO, daal dinay bénéficier wu liberté provisoire ni ki démb, dinañ ci dellu siwaat. Directeur général bu enseignement supérieur daal dinay annoncé ni daañu ubbi benn, ubbi nañu plateforme bi nga xam ni moo di campus pour orientation wu ñi nga xam dañuy am baccalauréat ci établissement yi ñuy defee enseignement supérieur, muy université yi. Xibaaru sport mooy pàcc gu mujj gi ñuy ndax keppee xibaar yi. Topp leen ñu ñu faram fàcc ko. Salaamaaleykum. Njiital OFNAC, président Moustapha Ka, démb def na benn déclaration, muy génne na li nga xam ni mooy déclaration patrimoine nu ñi nga xam ni dañu leen a dénk lu Sénégal yi yépp bokk. Day jaadu nga wax li nga am laataa ngay falu ak bi nga follee ko itam lan nga am. Loola nag bari na lool ñu ko respecté, waaye am na ñu ko respecté wul. Jibril Ñaan moo ñu fa teewaloon ak Oumy Latir Gueye.
Lu jëm ci wàllu déclaration bu patrimoine, OFNAC di assumer, waaye itam indi ay leeral ci yenn yi. OFNAC di xamle ni amul benn yoon fu muy mën di sukkandiku ngir mën di stigmatiser yenn ci responsable yi nga xamee ni wane nanu seenu am-am. Ginnaaw bi nga xamee ni janoo na ak taskatu xibaar yi, njiit bu OFNAC di Moustapha Ka di firndeel ak a fësal publication liste yi le ak seenuk tur, waaye itam di wane ni daf ko def ci lii ñu duppee transparence ak itamit ñu respecté loi bi.
Képp koo xam ne am nga ndogal ci réew mi, muy responsabilité, képp koo xam ne yaa ngi yor alalu réew mi di ko gérer, ab képp koo xam ne mën nga influencer ci ay décision ci réew mi, buñ la dénkee ndombo tànk yooyu, nga ñëw wax li nga am. Ngay waxee li nga am, moom la ñu tuddee déclaration de patrimoine. Boo demee nag, boo yaa ngi ko war a def 3 weer buñ la nomee, am nga 3 weer pour def ko. Bu nga demee ba génn ci liggéey boobu tamit, dañ la laaj 3 weer yi ci topp nga ñëw wax ne jeexal naa liggéey bi ñu ma dénkoon, sama patrimoine, samay alal ak sama li ma am yépp nii la toll. Bu ko defee, OFNAC moom rôle am mooy saytu diggante bi ñu la dénkee ndombo tànk yi ak diggante bi nga génnee, ndax am nga fi am bu jéggi dayo wala bu jaaduwul wala buñ mën a xel ñaar.
Naka noonu itam mi ngi araftu ñenn ñi nga xamee ni ba léegi déposé gunu seenu déclaration de patrimoine, tey xamle ni yëfi yoon am na lum ci wàcc ay daan yu tar lool.
Parce que daan yi ci nekk tim xaw na bari. Ne nañ boo déclaré wul sa patrimoine, mën nañ jël sa quart du salaire. Boo déclaré wul sa patrimoine, poste ba nga nekk dañ la fay changer. Boo déclaré wul sa patrimoine, mënatoo diriger emploi public, mënatoo ko exercer. Te boo déclaré wul sa patrimoine aussi, di tout délit la. Délit la mooy dañuy defar PV yónnee ko ci ñuy àtte, ñu àtte la. Délit bi lan la? Mooy déclaré woo sa patrimoine. Donc ñuy ñaax ñëpp ñu déclaré wul seen patrimoine, ñu déclaré ko, jëm ko def ci anam bi nga xam ne noonu la ko yoon santaane.
Naka noonu itam OFNAC siiwal na liste kilifa yi nga xamee ni làmboo nanu ay lomba tànk ci biir réew mi le, moo xam ñu tabb leen wala sax njiitu réew mi fal leen ci wàllum décret. Siiwal kon seen déclaration bu patrimoine, muy firndeel seenu koom-koom ak seenu moomeel.
Ñàkk koo def na la wóor nii mooy ñàkk a sàmmanteeg li yoon saxal, ndax lu jaadu la ci yow, waaye li leen yoon may daañu ko topp ñoom ba ñépp def ko, incha Allah. Loola di kàddu yi Moustapha Ka, njiital OFNAC, ñu teewlu ko.
Képp koo xam ne am nga ndogal ci réew mi, muy responsabilité, képp koo xam ne yaa ngi yor alalu réew mi di ko gérer, ab képp koo xam ne mën nga influencer ci ay décision ci réew mi, buñ la dénkee ndombo tànk yooyu, nga ñëw wax li nga am. Ngay waxee li nga am, moom la ñu tuddee déclaration de patrimoine. Boo demee nag, boo yaa ngi ko war a def 3 weer buñ la nomee, am nga 3 weer pour def ko. Bu nga demee ba génn ci liggéey boobu tamit, dañ la laaj 3 weer yi ci topp nga ñëw wax ne jeexal naa liggéey bi ñu ma dénkoon, sama patrimoine, samay alal ak sama li ma am yépp nii la toll.
Bu ko defee, OFNAC moom rôle am mooy saytu diggante bi ñu la dénkee ndombo tànk yi ak diggante bi nga génnee, ndax am nga fi am bu jéggi dayo wala bu jaaduwul wala buñ mën a xel ñaar. Loolu mooy njëriñu déclaration de patrimoine. Li ko tax a jóg rek mooy sàmm alalu réew mi. Déclaration de patrimoine nag, ci loi bu bees bi nga xam ne moom la OFNAC di liggéeyee, dafa yokk, ndax dañoo am beneen charte ci wàllu koom bu kilifa yi bees yi bi ñëwee moom lañ indi, muy jub jubal jubanti. Jub jubal jubanti nag, buñ koy wax mooy képp koo xam ne.
Muy jéego bu am solo bu ñu nemmeeku OFNAC di ko def tey, ñu nekk man ci am ay xibaar ci ni mu leere pour ñu xam ban considération la ñi ñuy dénk suñu moomeel jox suñu justice ak suñu ay loi. OFNAC yàgg nañu ko taxawal, waaye jéego ak njàmbaarte gi ginnaaw bi ñu yokkee pouvoir am ñu entamé ko, lu ama am solo la, ndax nit ñi daañu gën a am xalaat ci ni ñi ñu jiite nekk te kon anam gii la ñuy cofe suñu ay loi wu réew. Njàngatum Ibrahima Khalil Diémé.
Gannaaw bañ ko créé ci 28 ci weeru décembre atum 2012, OFNAC nekk bànqaas bi nga xamante ne jàpp nañu ni dafa tëddee njaaxaanaay ci ay affaires publiques yi nekk fii ci Sénégal. Rôlam nag dafa dugg ci wàllum prévention, wante it xeex lépp lu jëm ci wàllum corruption ak it fraude ci ay affaires publiques ak privées fii ci Sénégal. Wante it dafay assurer pouvoir d'investigation, wante it autosaisine ak it contrôle ci wàllum déclaration de patrimoine ay personnalité publique yi. OFNAC dafay may ngir ñu mun a accéder ay information bancaire, wàllum audition, gel administratif ci moomeel askan wi. OFNAC it dafay taxaw it ci wàllum publication ay rapport corps de contrôle. Gannaaw ba ko président Macky Sall daa di créer ci atum 2012, mu daa di nommé ci saas madame Nafi Ngom Keïta ci bopp institution boobe ci 31 ci weeru décembre atum 2013, laata Seynabou Ndiaye Diakhaté di ko wuutu ci place bi, moom it gannaaw bañ ko nommé ci 25 ci weeru sulet atum 2016. Ci weeru décembre atum 2022, Serigne Bassirou Gueye remplacé it Seynabou Ndiaye Diakhaté, moom mi le nekk magistrat de formation, mu daal di jël lenge yi ci OFNAC ba atum 2025, gannaaw ba ko Moustapha Ka daal di remplacé ci bopp institution boobe. Moom it président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo ko daal di tabb ci 27 ci weeru novembre atum 2025. Moustapha Ka jël lenge yi ci structure bi nga xamante ne mu ngi am responsabilité bu rëy, rawatina ci jamono bi nga xamante ne état bi dafay woote jub jubal jumanti. Moo tax it ay institution yu bëri ak personnalité yi dinañu daal di tënku ci li ni mel. Moom nag Moustapha Ka, ci liggéey bi nga xamante ne moom lañ ko sant, am na jenne wala bi nga xamante ne remplir na ko, mooy def lépp ngir accélérer dossier déclaration de patrimoine. Ñu daal di fësal ay personnalités yi nga xamante ne def nañu ko, wante it ñu bëri déposé nañu seeni déclaration, monte de am na ñu bëri ñi nga xamante ne ba léegi defuñu ko, te it ñu ngi leen di xaar. Lu mooy loolee, am na ay sanctions yi nga xamante ne yooyu la ñu war a teg ci seeni ndodd. Wante laaj bi nga xamante ne moom la ñuy faral di samp moo di: lan moo tax Assemblée nationale di xaar ba jamono bi nga xamante ne gis nañu ne exécutif bi ak législatif bi daanaka problème mu ngi seen diggante, ngir mën a pressé ci bouton dossier déclaration de patrimoine yi?
Ñu ngi lay jaajëfal, Ibrahima Khalil Diémé. Ousmane Diagne mooy président Conseil constitutionnel, installé nañ ko officiellement ni ki démb. Moom nag ci xememteefam moom mooy am na ay objectifs yoo xam ni dana ci taxaw ngir nit ñi gën a am considération ak respect, ni ki itam xememteef gi nga xam ni daañu ko am ci Conseil constitutionnel. Loola day aju ci liggéey bi nga xam ni nekk na ci ndoddam, benn bu nekk ci ni ko yoon saxale, mu sàmmante ak moom ci na mu jaadoo. Maodo Malick Niang moo nekkoon directeur général bu Agence nationale de la maison des outils, ANAMO. Moom caabi féetewoo na ko ginnaaw pendant at léegi, ndax 22 weeru juillet 2020, weeru juillet 2025 la ñu ko inculpé woon. Waaye nag ginnaaw bi mujj nañu ko bàyyi ni ki démb. Moom Maodo Malick Niang kon am na liberté provisoire, waaye ay avocat am nag la ñu bëgg mooy mu am non lieu ci li nga xam ni moom la ñu ko doon toppee. Dogal bi nga xam ni jël nañu ko te ministre de la Justice jël ko, ànd ci ak administration pénitentiaire, ci fouille bi ñu doon def nit ki bu ñu ko tegee loxo pour mu war a dugg kaso.
Summi ay yéreem, dugal seen loxo fu nekk ci ay awraam ak lu ne. Yooya xeetu def-def la yoo xam ni sàmmwantewul benn yoon ak dingtey nit. Yàggoon na am nag ñu ko doon dénoncé, ku mel ni Guy Marius Sagna ak ñeneen ak ñeneen, waaye dafa mel ni la ñu bëggoon mujj nañu ko am. Loolu mooy li tax ñu dellu soit ci rafetlu googee nga xam ni nit ñi rafetlu nañu ko dogal boobee, ba sax nag laajaale ñoo xam ni mus nañoo jaar kaso te dund nañu lu mel noona. Ñu ànd ak reportage wu Sira Béatrice Ndione.
Ñu ngi fii ci Baobab ngir sekk waxtaan ak kile di Bayna Gueye, di ab jeune patriote boo xamante ne nag dund na situation carcérale bu metti. Lu ñeel communiqué bu ministre de la Justice bi di xamle ni fouille nue yi nga xamante ne nag ñu ngi ko doon amal jëmale ci prisonniers yi ci biir établissement pénitentiaire yi dañ koy dakkal, muy ab dogal bu muy rafetlu. Jàpp na ne sax lu ni mel sàkku teefam la woon bañ ko tegee loxo. Jot na ci sekk waxtaan ak kile di maître Moussa Sarr mi ne woon avocat wam ca boobu jamono.
Parce que des fois da nga doon ñëw, ñu bëgg la suma la def la yenn nga bañ ko, parce que nit nit kese nga. Ñun jot nañ ci, yàgg nañ ci am ay problème ci suñuy différents mandats de dépôt. Kon bu ñu ñëwee tey gis maître Moussa Sarr def ko, mu ñu dul apprécier ko, féliciter ko si aussi. Te tamit du doon mbetteel ci ñun, parce que maître, man personnellement moo doon sama avocat. Yi ma fa doon dund yëpp dama ko doon wax, situation yi dégradant yi fa amoon yëpp dama ko doon wax. Peut-être que kon il avait pris note.
Ñu jokkoo ak moom ci téléphone, Sampes di ab ancien détenu politique jàpp na ne nag yii de pratique ñu daan faral di amal méngoowul ci respecté ak yelleefu doomu aadama.
En tout cas damay rafetlu vraiment note bii nga xamante ni génn na. Décision bi dina tax ñu bàyyi di fouiller, maanaam comme tey nit ki buy dugg prison ñu naan la simeekul ba nga set, xam nga, naan la sëqatal. Loolu vraiment nekkul lu rafet daal. Man parce que dama nekk ko dund, xam naa li nit di ressentir buñ koy def loolu, c'est que dafa xaw a ruslu daal. Vraiment sécurité bi nga xamante ni moo war a am ci biir prison bi lu am solo la, dëgg la, mais warul tax aussi ñuy bafouer maanaam dignité, la dignité humaine vraiment.
Bayna Gueye di sàkku rek ngir ñu xoolaat système carcéral bi, rawatina mandat de dépôt yi.
Parce que da ngay jël nit ki yóbbu ko kaso, tëj ko, chaque jour tu dépenses 1200 francs ci boppam moom. Kon loolu c'est pas intelligent. Pour man dañu war a réinventer suñu système carcéral bi, xool tey bu ñu la tëjee nan ngay mën a purger sa peine, parce que du tëdd kaso kese ngay purger peine, mën nga purger sa peine autrement. Travaux forcés mi ngi fi, travail intérêt général mi ngi fi. Pour man yooyu il faut que ñu dem ci vers yooyu noonu. Par rapport ak système judiciaire bi tamit, mandat de dépôt automatique yi tamit, yooyu tam c'est à revoir.
Muy nakarlu jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy dund, ndaxte am bracelet électronique judiciaire jafe na ci ñi nga xamante ne bokkuñ ci waay politique yi.
Waaw, par rapport ak bracelet yi, gis nañ ne c'est les politiciens yi ak yenn hommes influents yi ñoo ci gën a profité que les détenus d'ordre général. Moo tax peut-être nombre bi moo bëriwul, je sais pas, mais système la boo xam ne pour man dañ ko war a yaatal.
Conditions yu détenu yi gën di metti, rawatina paquetage bi, bu ñu sukkandikoo ci Bayna Gueye.
Tey paquetage da ngay dégg nii rek ñu lay expliquer, mais mënoo ko comprendre. Ñun dugg nañ kaso toog 2 semaines yoo xam ne mënuñu tëdd, dañuy taxaw, parce que benn mètre carré boo xam ne 15 sur 10 lay nekk, nga def plus de 200 personnes. Loolu xam nga ne c'est inhumain. Feesaay bi ci kaso bi plus ñàkk ndox bi, lii c'est inexplicable.
Ancien détenu yi jàpp ne li ñu dakkal fouille nue détenu yi lu rafet la, waaye nag dañ koo war a gunge ak ay réformes, rawatina wàññi feesaayu prison yi, waaye it sàlloo ak yelleef bu waay détenu yi lee.
Ñu ngi lay jaajëfal Sira Béatrice Ndione. Am na kenn koo xam ni itam détenu la woon ba noppi sax nag sos benn kuréel, muy président Association pour le soutien et la réinsertion sociale des détenus, ASRED. Ibrahima Fall jàpp ni foog mu ànd ak ay réforme. Yi fi du wax dong, mais ci application bi itam lu mat a bàyyi xel la. Ñu teewlu ay kàddoom.
Waa ASRED mi ngi wax ne rafetlu na bu baax a baax dogal bi, muy bataaxal bi nga xam ne ministère de la génn nañ ko, mu jëm ci summi bi nga xam ne dañ ko doon summi ñi caabi féete ginnaaw saa bu ñekkee ci kaso yi pour xool leen. Loolu duggoon ci wàllu kaaraange ba administration pénitentiaire def ci ay jéego, ministère de la Justice également mu nga ñu indi léegi ay jumtukaay, ay xarala yu bees yoo xam ne ci kaso yi lañ koy def. Nga xam ne léegi nit ki lañ ko daan simmee kenn dootu ko def. Boo ñëwee da ngay taxaw, jumtukaay xarala boobu nga xam ne si technologie la, moom moo lay fouillé. Loolu nag mënuñu lu dul rafetlu ko. Loolu dafay dëppoo rek ak recommandation internationale yi nga xam ne kuréel yu mag yi di xeex ak yelleefu doomu aadama yëpp dañ ko yàgg wax, bind ko ci ay bataaxal, ñuy wax ne doomu aadama dafa am dignité, te dignité am dañ ko war a sàmm, dañ ko war a respecté. Lii nag wane na ne ñi ngi jëm ci système bu gën a moderne, bu gën a méngoo ak jamono.
Association pour la protection des droits humains, APDH, moom itam daal di nay wane mbégte bi nga xam ne am na ko te ministre de la Justice jël dogal bu mel noonu le.
Ndax loola dafay gën a méngoo ak cër gi nga xam ne cëral nañu ko doomu aadama benn, waaye dafay wane itam sens d'écoute bi nga xam ne ministre de la Justice am na ko, te mu bokk ci yi mu doon xeex laata muy nekk ministre. Doon ci itam yëkkati ay kàddu, mu ngi def ay jéego yu am am solo ci lu jëm ci wàll boobu. Li ci mat a bàyyi xel rek di kon moom maître Moussa Sarr mu ngi def ay jéego yu am am solo ci lu jëm ci wàllu boobee nga xam ni mooy sàmm dignité doomu aadama ba mu yëg ni réewam am na cër bu mu ko bàyyeel. Ginnaaw bi ñu amee baccalauréat, dañu war a jàll nag ci beneen étape, muy ñi leen di wax nouveau bachelier fii ci Sénégal. Direction générale bu enseignement supérieur daal dinay annoncé ni daañu ubbi plateforme campus pour gën a mën a orienter étudiants yi ci établissement public d'enseignement supérieur yi nga xam ni moo nekk fii ci Sénégal. Maam Soxna Dramé ci ay leeral la.
Ñi am seeni lijaasa bac ci atum 2026 bi dinañu xam ci yan daara la ñu war a féetee. Ci benn bataaxal bi ñu fësal, Direction générale enseignement supérieur fësal na plateforme Campusen bu étudiant yu bees yi war a bindu. Altine 17 ci weeru août lay fës. Foofu la ñu mën a jaaree mën bindu ci yenn université yi ak institut supérieur d'enseignement professionnel yi. Yooyu bachelier yu bees ñu war a créer seeni compte bopp ak mot de passe ngir mën a dugg ci boobule plateforme ngir tànn seeni orientation yu leen neex. Calendrier demande yooyu dinañu ko def diggante 17 août ba 13 septembre ci minuit mu daal di jeex. Beneen fàttali bu am solo mooy ay xibaar yu soxal ci compte Campusen, ki ci bindu rek moo ko mën a xam. Candidat yu dëppoowul ak yooyu lay ndogal duñu leen mën a orienté ci yenn ay daara publique ak enseignement supérieur. Ngir ay xibaar yu leer, candidat yi mën nañoo dem xool plateforme bu ministère bi defar, muy orientation.campusen wala campusen.sn.
CUSEMS rafetlu nañu bu baax résultat yi bàyyi ko ci examen yi de façon générale, waaye teewul itam ñu ngi gën a bàyyi xel seeni ay revendications. Bokk na ci nguur gi ndàmpaay li mu leen di jox, muy ay indemnité ci seen participation ci examen yi, na ci nguur gi bàyyi xel, ndax examen yi jeex na bu yàgg, kon war na leen a fay. Lu mooy loolee dàq ñu déposé waat beneen préavis de grève, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi Aliou Diouf. Ñu teewlu ko ci téléphone Khalifa Babacar Fall.
Mën nañ ne résultat yi am nañ ci satisfaction, parce que amul benn examen boo xam ni suñ ko comparé ak résultat yi ñu amoon daaw dafa am baisse. Donc yëpp dafa am évolution positive. Mais suñu waxee ci résultat yi ba pare, ñu wax ci problème yi, jafe-jafe yi. Parce que à chaque fois suñuy dem grève, day fekk signé nañu ay accord, état bi nekk di def li ñuy woowe vraiment du louvoiement ba du ñu mën a respecter accords yi, ñu obligé demaat grève pour ñu respecter ko. 16 avril la ñu signé woon protocole devant toutes les caméras du monde à la primature. Bi ñuy signé, kilifa gi ne balaa ñuy signé def nañu évaluation chaque point ba xam ni état bi mën na ko. Donc li ñu signé, balaa échéance bi sax dinañ ko respecté. Tey am na ay échéance yu fi romb, juin, juillet, respecté wuñ ko. Tey fi ñu toll nii, ñi ngi xaar étude sur le système de rémunération, muy point bi gën a am solo ñun ci suñu revendication. Nguur gi ne woon dina ko def août, septembre mu partagé résultat yi. Ba fi ñu toll nii, ñun syndicats yi xamuñu ban cabinet mooy def étude bi, te loolu du transparence. Ñu ngi koy wax fii nag, ñun en tout cas CUSEMS, suñu eggee ba fin septembre, état bi li mu nekk nii jógu si, indiwul résultat étude bi, ñun dañuy déposer préavis de grève. Xeex ba am accord, état bi ñëw ba date bi yegg si, ñoom respecté wuñu date boobu. Loolu moom mënuñu ko dégg, duñ ko nangu. Suñ ko defee aussi, année prochaine mooy gën a perdurer ba sax ne année bi ñu jóge nii. Loolu bu weesoo, tey gis nañ ne enseignants yi am nañu jafe-jafe pour inscrire e-carrière, te dañu war a compétir, te compétition bi c'est en ligne. Loolu tamit jafe-jafe la au niveau du ministère de la Fonction publique. Ba léegi lenteur yaa ngi persister. Enseignants yi yu bëri yu nga xam ni daaw ci compétition yi jàlloon nañ, ba léegi jotuñu seen acte, jotuñu sax seen projet. Loolu du yoon. Ñu ni examen yi aussi, dañu signé ak nguur gi ni examen yi bu jeexee léegi rek dañuy fay indemnité yi. Examen yi jeex na, nguur gi waxagul lu ci.
Ba tey ci wàllu xibaar, ci week-end bi weesu am na benn dënu boo xam ni dafa daanu ci benn famille bu jóge woon tool ci fi nga xam ni moo di Koumaré, nekk ci commune bu Malem Hodar, ci département bu Koumpentoum. Am na ñaar ñu ci faatu ak ñaar ñoo am ay gaañu gaañu yu metti. Loole mooy li tax ANACIM def benn communiqué wala artu te dànkaafu nit ñi, jox leen ay conseil ci Ban comportement la ñu war a am ak nan la ñu war a doxalee ci jamono ji muy taw? Ñu teewlu kàddu yi dénkaane Amadou Bachir Mbow.
Cas moo am. Cas bu njëkk bi mooy bu fekkente ni daf la fekk ci sa biir kër, am na noo xam ne noonu nga war a taxawee. Da nga war a débrancher lépp loo xam ni moo di appareil courant, frigo yi, télé yi, machines yi, lépp lépp da nga ko débrancher, ba ci téléphone yi, téléphone fixe ak téléphone portable yi. Nga fexe nag nga moytu bañ a toog ci wetu palanteer yi ak buntu yi. Waaw, nga moytu tamit di nekk ci terrasse bi. Fexe tamit di bañ di sangu, parce que ndox dafay jàllale courant, te foudre bi, dënn boobu dafa maanaam courant la, courant la dëggantaan. Muy kaaraange yoo xam ni ñu war a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Léegi nag beneen wàll bi, bu fekkente ne dalaa fekk ci mbedd wala ci àll nag, rawatina nag ñi nga xam ni suñu mbokk béykat yi nekk ci wala sàmmkat yi nekk ci àll yi, li nga war a def mooy fexe ut bâtiment boo xam ni di nga fa mën a dem dugg. Li nga war a gën a moytu nag mooy fexe bañ di dem ci suufu ay garab wala ay poto lampe wala nekk daal ci loo xam ni lu fa lu gudd. Léegi nag li nga war a def mooy toog. Am na position boo xam ni noonu nga war a taxaw, noonu nga war a toogee. Da ngay toog ci suuf, jël sa tànk yi xëcc ko ci sa yaram, sa bopp nga dugal ko ci sa diggante ñaari oom yi, nga jël say loxo fatt ko ci say nopp. Bu fekkente ni da ngeen nekk mbooloo di dox, li ngeen war a def mooy ku nekk sori sa morom lu toll ni 3 mètre. Ngeen mën ci moytu bu baax a baax.
En tout cas, kàddu conseil yu ama am solo la te ku nekk war ci bàyyi xel, te ñu demoon ba xaw ko sàggane ci jamono ji taw. Dafa am noo wax di toogee, position yooyu def, appareil nga débranché leen. Même bu dee sama mbokk baykat yi sax daanañu aaye ñuy war fas ci jamonoy dënu, ndax fas moom itam dafa bari courant lool. Te yooyu yëpp ay risque la yoo xamante ni bii ñaare duñ ci bàyyi xel fii ak njombe amul. Ci wàllu xibaar itam, boo sàgganee jant bi mun nañu koo tënk tey ci ngoon à partir de 18h20. Loola nag xëy na du def ay conséquences naam, waaye da nga yëg ni am na coppiteef wala changement gu mu indi ci climat bi. En tout cas, directeur général bu Agence sénégalaise d'études spatiales, Maram Kairé, dellu soit na ci lan la mën a am ci ay conséquences ak nu ñu mën a xàmmee ni jant bi dañ ko tënk ci genn wàll, muy partiel. Ñu teewlu Maram Kairé.
Éclipse solaire mooy boo xamante ne suuf si ñu nekk ak jant bi, weer bi mooy ñëw dox seen diggante ba nëbb leeraayu jant bi, ba tax am na loo xam ne duñ ko ci mën a ti gis. Waaw, mën na nekk nag li ñuy wax loo xam ne ñoom dañu toppante toppante boo xamante ne day mat sëkk. Su boobaa weer bi day nëbb jant bi lépp ci moom ba dootuñu ko gisati. Beneen bi nag mooy bi nga xam ne toppante boobu matul, weer bi mën na gën a kawe tuuti wala mu gën a suufe tuuti ba tax ne day nëbb benn pàcc ci jant bi, waaye du doon lépp lay nëbb. Loolu nag moo nar a am mercredi 12 bi ñu jëm. Weer bi mooy dox ci diggante suuf si ñu nekk ak jant bi. Sénégal, fépp foo taxaw foo xam ne asamaan si amul ay niir yu lay nëbb jant bi wala tawul, di nga ko mën a seetaan. Waaw, li am solo rek mooy nga taxaw foo xamante ne jege na fi jant bi soowee te dara du la ko nëbb, du ay garab wala du ay tabax, ay taax ak yu mel noonu. Jumtukaay yi nit ñi mën a jëfandikoo nag, dafa am ay lunettes yoo xam ne dañ ko defar ci àdduna bi, yoo xam ne pour saytu lu mel ni yii di ñuy wax jàpp jant bi la. Loolu nag mënuñu ko wecce ak yeneen lunettes yoo xam ne nit ñi ñoo ko yoral seen bopp, wala ay lunettes yoo xamante ne ay lunettes noir fumé la ak yooyu, ndax jant bi li muy sànni ci jaww ji muy egsi ci suñuy gët, lunettes yu mel noonu rek moo ñu ci mën a dimbali ba du yàq suñuy gët. Waaye mënuñu jël ay lunettes noir fumé yoo xamante ne tëj na, lëndëm na rek, ñu foog ne mën nañ ko xoolee éclipse bi. Bokkul, ndax am na yoo xam ne yii di ay rayonnement ultraviolet wala ay rayonnement X ak yu mel noonu yoo xam ne ñun duñ ko mën a gis, waaye lunettes yi ñuy sol tuddee ko ay noir fumé mënuñu leen tere ñu egsi ci suñuy gët. Donc lunette éclipse yooyu nag yombul ñu am ko, xëy na fii boutique yi koy jaay bëriwul sax. Waaw, ñaar yooyu daal mooy éclipse yi ci topp: bii di jàpp weer bi le 28 août, jàpp jant bi ci topp nekk le 6 février 2027 bu neexee Yàlla, bu 16 heures 1 minute ak 4 secondes amee.
Ki doon wax noonu di Maram Kairé, nekk njiital Agence sénégalaise d'études spatiales. Voilà, kon foudre boobee daanu mu ngi am ci dëkk bi tudd Koumaré, ci commune bu Malem Niani. Voilà, Malem Niani ci département bu Koumpentoum. Ba tey ci wàllu xibaar, dañuy wax ci seetlu gu ñu seetlu benn wàll bu positif ci réseaux sociaux yi. Nit daan réer lu yàgg, duñu am benn nouvelle ci moom wala enlèvement. Léegi nag, pour découvrir nit wala mu feeñ, mu ngi gën a gaaw ak partage yi am ci réseaux sociaux yi, WhatsApp yeeg TikTok yi ak Facebook yi. Ci.
Ci benn côté kon bari na lool ay conséquences ak njombe, ndax itam yooyu mu ngi commencé gën di bëri ci bi nga xam ne réseaux sociaux yooyu am na, wante itam réseaux sociaux yi mu ngi participer ci découvrir ñooñu nga xam ni dañuy sànku wala ñu enlever leen, surtout ci mag ñi. Yenn saa yi xaw a dem ba naax, jékki-jékki duñu leen gis, soit ñu partagé li nga xam ni mooy photom, gis ko day daal di jàppandi lool. En tout cas yu mel noonu ak li ci réaction population ba Sénégal moo wundu reportage yu Bénédicte Sagna ak Cheikh Tidiane Sène.
Fii ci Ndakaaru, koo ci laaj ci lu nu mel, lenn lay wax mooy ñaawlu sàggante wéyjur yi ak jur gi. Mbirum xale yi ndaw yi di réer di gën di jéggi dayoo.
Ah, parents yi ñoo war a jóg seen ku si nekk sa njaboot rek, xam sa njaboot bu yeewoo fu muy teg tànkam. Tey ba pare xale yi amuñu benn espace bu nga xam ne tey ji mun nañ toog bu nga xëyee nga xam ne mun nga fa dem nga ne ma sama doom mi ngi si bërëb sàngam. Moo tax yu mel noonu nag phénomène boobu moom bëri na te war gars yi war na si jël ay matuwaay. Waaw, ba pare léegi ak kër yi léegi dañoo xat, kër yi dañoo xat yu mel noonu, xale yi dañuy jël rek dem demal seen bopp ay géej wala dem fu ne kenn xamul.
Ñii ñu war a joxoñ baaram tuuma mooy weejur yi.
Di lancer un appel aux parents, xam nga ñu xam ne ni que xale yi, wax dëgg Yàlla, nañ leen sàmm, ay moomin lañ, xamuñu dara. Waaw, di wax tamit état tamit na accompagner tamit ñi nga xam ne tamit ñooy parents yi, parce que tey état mën na organiser tamit ay activités yoo xam ne tey xale yi au moins sur les vacances, sur les 3 mois ci vacances yi, financé ko, mën na ko ci collectivité, en partenariat ak collectivité yi rek, ngir xale yi am lu ci ñu jàpp. Parce que bu njëkk bi da ngay gis ni waajur bu daan seet doomam dina xam doomam fan la nekk, parce que dañ naan am espace de jeu, am terrain yoo xam ne maanaam da ngay dem fekk fa xale yi dajaloo wala benn coin, mais léegi dañoo gis.
Ndaw si ni dafay nëbb turam moo ngi xamle li mu jot a dund.
Sa bopp du la dóor parce que man frère man sœuram la.
Na 2 semaine ba sama doomu dëkkandoo bi daal di réer. 15 jours après ma daal di gis xale bi ci benn place muy dox moom kase, mu niroo nag comme ku réer, mel ni comme si xelam nekkut ak moom. Gannaaw ba ma ko dogaalee nag, mu ne ma nijaayam moo ko yónni mu jëndal ko lu muy lekk. Ba ma ko laatee ndax mën na ma yóbbu fi nijaayam bi nekk, dañoo dox ay kilomètres kilomètres. Heureusement ba ay nit ñooñu ne fi ngeen di dem noonu ay woyu kase fa nekk, si lañ daal di wàññeekuwaat. Xale bi nag xamal na ma ne moom daa am luñ ko def, àndulutu woon ak sagoom, waaye sant Yàlla bu baax ndax gis nañ ko te feeñ na si jàmm ak salaam te dellu na ci ay waajuram.
Dina la.
Ci réewum tugal yi, xale bu réer di nekk coow lu rëy ba ci média yi. Fii ci Sénégal duñu ko faratal, te bés bu jot yenn ci télévision locale yi di ñu wan ay kanamu ndaw yu réer te du indi benn njàkkare, te it duñu gis waaye takku der yi sekki ay jéego ngir mën a gis xale yi réer.
Daa mel ni amul valeur bu baax fii moom. Li fi réer ci ay xale bu doon tugal moom mara détaillé foofu ñi woo sa xale réer te ñu xam ni sa càggante laal na ci lu néew a néew ngay jotaat ci xale boobu. Am na faneen fu ñu koy yóbbu. Mu nekk lu doy waar ci càggante guy faral di am ci xale yi ak nit ñi taxawaalu nag sax ci mbedd yi. Da ngay sax laaj yenn saa yi minuit, 23 heures, da ngay jaar ci mbedd gis xale yi di fo ak di football. Ana da nga naan ana seeni way jur. Alors Nigéria, lu toll ci 10 policier, ñaari civil ak juróom-ñaari bandi ñoo dee ci attaque boo xamante ni bii bandi yooyu ñoo ko doon def foofee ca Nigéria. Épidémie Ebola ci RDC def na 2011, muy 2011 yoo xam ne dee nañu ndax woppu Ebola. Am na 4381 yoo xam ne nee nañu am nañu wopp jë. Ñu ngi gën di continuer di lawal xeexub wopp joojee di Ebola. Armée Amérique daal dinay bombardé wala tiré ci kaw benn bateau bu doon jéem a traversé détroit d'Ormuz. Panama ñoo moom boobu le bateau. Xamuñu woon ni américains yi dañu def avertissement foofee ci bu kenn jigee détroit d'Ormuz. Loolu tax na Donald Trump ni léegi ñoom ñoo am contrôle total ca espace booba, donte Iran dañu woon moom moo yor contrôle ba. Donald Trump nee na xeetu action yu mel nii day weddi li waa Iran di wax. En tout cas moom moo continuer di wax rek ba léegi, waaye Iran moom ma nga toog ci fa mu toog ak beneen déclic boo xam ne am na ko ci wàllu arsenal armement boo xamante ni bii waajal na ngir mën a xeexaat beneen xeex bu gën a yàgg bii mu weesu. 30 simili moo toftalu ci 8 waxtu, ñu ubbi xëtu sport. Alamine, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, Alaaji.
Ayca, ñu bàyyi la nga faram fàcce sport.
Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026, 80 at, 80 fan, ngeen baal ma, ñu moom moo des ñu daal di yegg fii ci biir réew bu Sénégal. Jàpp leen ne gouvernement bi def nañu lël bu yaatu démb ca primature ci njiitalug ilimaanu jëwriñ gi Ahmadou Al Aminou Lo. Fi mu ne nii daal lañ ca mën a jàpp mooy xel dal na, donte am na ay jéego yoo xamante ne war nañ kaa mën a gën a def laata ñuy yegg ci xew-xew ga fii ci biir réew bu Sénégal. Ahmadou Al Aminou Lo, ilimaanu jëwriñ bu Sénégal, ñu déglu ay kaddu.
Liñ fi jëlee dal na xel, mooy ne lu bari ci liggéey bi li nga xam ne làbbali woon nañ ko dem na ba fi mu toll nii. Jéego yi ñu des pour ñu yegg ci, am na loo xam ne soññe nañ te ci pour que ñu yeggale ko. Dara nekku fi loo xam ne jaaxal nañu, waaye nag noonu ñu takkoo woon def liggéey bi ba fi mu toll, noonu lañ war a continuer ci fànn yépp yi nga xam ne mooy bërëb yi nar a defee jeux yi. Li ci des akus néew ñu yeggale ko, lépp lu jëm ci transport ñu matale ko, lépp loo xam ne jëm na ci hôtel itam mu mat, et sécurité bi itam mat sëkk ak barke. Bu fekkee ne woote nga ñu wuy si la, da nga cee war a jiitu, mooy lan tertu gan yi. Ñuy ñaan ci population bi rek ñu xam ne lii lu nu jagleel Sénégal lu rëy la, ndamu Sénégal, ndamu Afrique la. Et bu boobaa li ci war rek mooy ku ci ne nga fexe rek ba yaatal yëf yi, comprendre ne tam buñ ca tolloo, incha Allah, du ñàkk yenn xat-xat yoo xam ne ku ne war na ko mën a muñ. Waxtaan wi nag leen fi jëlee dal na xel. Ministre yi fi teew yépp, ku ci ne wax nga li nga xam ne mooy li nga xam ne jël na ko ak ndigal yi mu jox service yi nekk ak ñoom pour que liggéey bi mën a nekk loo xam ne dana mucc ayib. Am loo xam ne dana rax wala muy loo xam ne ni ci biir dana xajamal liggéey bi, loolu chef de l'État bëggu ko. Mooy takku na xam ne nag xaar amatul.
Ahmadou Al Aminou Lo. Démb wala 27 fan jàpp 8 fan ci weeru ut gi, police nationale def na ab simulation ci lu jëm ci taxawaay ba ñu war a am ci Jeux olympiques de la jeunesse 2026 bu yegsee. Loolu nag ñu ngi ko defee ca Tour de l'Œuf, waaye tamit ca stade Iba Mar Diop, nga xam ne ñaari bërëb la yu ñuy dalloo ay activités sportives ci jamono ji nga xamante ne kon ay activités sportives ci Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026 bi. Kon jàppale de police bi daanaka ci lu jëm ci wàllum kaaraange moom, ñoom it ñu ngay waajal quart de finale Afrobasket ndaw ñi nga xamante ne seen at yeggul 18 at. Quart de finale yi ëllëg la ñu koy jongante. Mali ak équipe bu Tunisie ñoom ñooy njëkkalaale, laata Sénégal ak Madagascar, Côte d'Ivoire, Égypte, Cameroun ak Tchad. Ci beneen fànn ga, jàppale ne ñu nga def ab jàngat bu yaatu ci li nga xamante ne moom mooy maanaam sport bu Sénégal, rawatina bu jigéen ñi. Jigéen ñi ci wàllum Afrobasket, ndaw ñi nga xamante ne seen at yeggul 18 at, dañ leen dóor ci Afrobasket bi, yegguñu sax ca quart de finale gam. Te yàggul dara bi ñu dooree Sénégal ci CAN Maroc 2026. Mel ni pour sport bu Sénégal ci wàllum jigéen ñi dafa mel ni lu xaw a feebar, ndax ay fan ngi nii, ay weer a ngi nii ci ginnaaw, lu jëm ci résultat moom amuñu ko. Pape Maguette Ba.
Football beek basket bi fii ci biir réew mi mi ngi wéy di deltu ginnaaw. Ca boobu gayndey Sénégal yu góor def ay jaloore di bégal askanu Sénégal, waaye jigéen ñi ñoom defuñu benn jaloore ci at yi ñu génn, donte sax quart de finale la ñu yemoon atum 2022 2024, waaye lu ñu mel muusuñu ko passé. Ci atum 2026 bi ñu nekk foofile ca Maroc, ñu daal di lajj seen diggante Algérie, gagné Kenya, match nul ak Maroc. Loolu moo leen éliminé ci Coupe d'Afrique bi ñu jongante foofile ca Maroc. Lu ñu mel sax moo tax ba seen entraîneur Mame Moussa Cissé daal di tekki ndombal tànkam. Ca basket bi tamit noonu la demee, ndax Lioncelles yi ñu weesuwul 18 at, Afro basket bii ñun demoon, ñoom dañ daal di lajj seen ñetti match, ñu daal di toog jóge ci boobile compétition ak 0 point. Kon li ni mel moo tax ab taxaw seetlu war a samp ci wàllu forme physique, maanaam ci taxawaay joueurs yi, seen wàccaay ak itamit encadrement ci jigéen ñi. Kon li ni mel ñu war koo defar ci nu mu gën a gaawee ngir football beeg ak basket bi fii suñu biir réew, lu soxal wàllu bu jigéen ñi, daal di delluwaat fa mu nekkoon. Waaye fi mu nekk di ba tey deltu ginnaaw rek lañ ciy gis.
Yeneen jigéen ñuy def ay jaloori muy ndaw ñi nga xamante seen at yeggul 18 at ci beach volleyball foofee ca Saly Portudal. Démb ñoom ñoo daan Maroc. Jàpp leen ne quart de finale yi ci boobu lépp compétition tey la ñu koy jongante ci góor ñi ak jigéen ñi. Dañ leen toppal, digtal leen résultat yi ci daal di génn ci football. Alaaji Mansour, bu ci kanamee 19h ca Europe, foofee ca Salzbourg, dinañu door final UEFA nga xamante ne kon ci kanam la ñu koy daal di jongante. Bu 19h jotee mu war a dox diggante Paris Saint-Germain Ak équipe bu Aston Villa. Kon UEFA Super Cup final bi tey lay doon bu 19h jotee. Alaaji Mansour li moo fi nekkoon ci xibaar ñeel wàllum tàggat yaram.
Maa ngi lay jaajëfal, Alamine. Jaa ngi jëf yéen itam. Mbokk yi, xibaar yi jeex na, des leen ànd ak ñun, ñu continuer ak yéen ci seen émission Solo Matinal, neskis lay doon.
TQG ànd ak Colorado dellu si na di leen présenter peinture yii di Touflex ak Coloflex, di ay peinture d'étanchéité yu baax. Touflex.